Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Seen làmb.
Coow loolu.
Waaw, Modou Lo perte na couronne roi des arènes ci kanamu Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nekk na empereur, nekk na roi des arènes, nekk buuru làmb ji ci kanamu Modou Lo.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu rek buñ demee ci boobu. Mais Mor, buñ perte dañuy sant Yàlla rek. Mor, fii ku Yàlla jàppale rek a fi nekk. Gaa yi tam nañu indiwaat xel, xam ni ñun nekkul ñu dañuy may suñu bopp chaque jour. Ku dul may sa bopp nag, lu la Yàlla may jëlal. Mor, des fois di nga dem bis bu nga gën a soxla, bi nga gën a sonn, dem ñàkk ko. Des fois nga dem ci bis boo xam ne moom nga gën a oyofal, dem ñàkk ko. Des fois nga dem ci bis boo xam ne dajoo ci dara, dem am. Kon Yàlla moo fi nekk. Kon tey jii buñ demee ñu ñàkk ko dem, buñ ñëwee dañuy sant rek, xam ne du ndimbalu kenn ku dul Yàlla sunu borom. Fii ku Yàlla jàppale rek a fi nekk. Bu Yàlla ne reñ bi tey lay jeex, tey lay jeex. Man loolu laa gëm, Mor. Man gëw ma ni dañuy dem ba dee yóbbaale ko wala dañuy dee. Fii ak ñu ngi ci sport, chaque jour rek li may njëkk a xalaat mooy suba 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 mun naa ko perte.
Waaw, mais si Balla Gaye 2 seen rival la te et puis ak seen coow ak moom nu mu baree, xam nga li siy laxasu lépp, enjeu bi si am, xam nga.
Mor.
Waaw.
Mor, Balla Gaye daan na ma deux fois. Yàlla na ko ndam li jib. Mais billahi wallahi, man sama gëm-gëmu bopp damaa jàpp ni chaque jour buñ dajee rek dama koy daan. Gëm-gëm boobu laa am. Dama gëm ni buñ demoon suba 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 mu jàkkaarloog Modou, Modou mën na ko daan. Parce que nit, Mor, nit lépp looy dugg rek dugg ci ak gëm-gëm. Boo gëmee ni lii nga dugg nii mën nga ci am dara, demal nga dugg ci. Mais boo gëmee ni mënoo ci am dara, bul ci dugg. Tey gisoo tey jii Ama Baldé, le fait que mu jël Franc, ngëm-ngëmu boppam la. Gëm-gëmu boppam la. Pikine yëpp dañoo bañ, mais gëm-gëmu boppam la.
Gars yi, tapote leen live bi, foofu la ñuy tëjee live bi ci Franc.
Tey jii bu ci amee ndam, bu ci amee ndam, moom moo am ndam, moom seul, kenn amu ko.
D'accord.
Wax ma lu tax kenn amu ko.
Kenn, waaw, lu tax?
Parce que bi ñëpp bañee, moom moo dem jël. Waaw, kon jeex na. Tey jii ñi ko ciy jàppale yëpp dañ koy gunge, mais moom xam na li koy xaar.
Supporter Balla Gaye suuf man jaaxal nañ ma, ay ñoom King, ñoom aman naa ñii bëgguñu jàmm. Mais Serigne Ndiaye, yéen bu ko Albourakh bëggee tëgg ak tey Mansour Ba bëgg ko tëgg, amoo leen si problème quoi.
Non, man nag xam nga man moom ay diwoo ko bëgg a tëgg ak diwoo ko bëgg a tëgg.
Maa lay ziar.
Man moom le fait que ma dégg gaañ ciy dox, su ma koy yéene nag, ki ma dëkkal laa koy gën a yéene. Duma la fen, muy Jàmbaar Production. Tey jii bu dee damay yéene, ñoom laa ko yéene.
Tey ji bu dee Alburax bëgg na ko def ci li war, jàmbaar munu ko tëgg. Jàmbaar bu boobaa nañu xam ni ñoom ak Moodu wax dëgg Yàlla duñ ko ko xañ. Te it xam naa ne Mansour Ba du ko xañ. Bu keneen promoteur tamit ñëwee.
Mais tey damaa dégg Xaadim Gadiaga mu junj genre wax jooju quoi, mu ne nit ki loo ko bëgg bëgg, bu dee xaw ma sa nit la, comme ça keneen bëgg na ko tëgg, est-ce que doo ko bàyyi mu dem ak genre wax yooyu daal. Déglu ko déglu nga Xaadim Gadiaga tey lu mu wax?
Non, seetaanuma ko nag, man tey damaa ñëw rek dugg sa live.
Boo ko déggee Raano ko, d'accord, mais tey bu waxee comme quoi que ñun ñi am di xaw a di cof dégg tuuti, maanaam Mansour Ba moom dafa téye Modou, mais am na beneen promoteur boo xam ne tàllal na loxo pour l'instant Modou fay na ko kase bu ko jar.
Li Non, on va pas dire que ni xam nga tey jii Mansour Ba kenn mënu la wax dafa téye Moodu, kenn mënu la wax téyewu ko.
Loo yaa ma lonk de.
Parce que tey xam nga tey bu Moodu, Mansour Ba tey jii bu ko bëggee tëgg ne ko kat lii moo fi nekk, moo bu arrangé Moodu, Moodu day dem bëreel ko. Mais tey jii bu dee am na keneen koo xam ne bëgg na ko tëgg loo xam ne tegal na Moodu lu ëpp lu ko Mansour tegal, bu boobaa Moodu mu day dem waxtaan ak Mansour, parce que nit tamit fii wat gaal ak yëgoo la rek, wat gaal ak yëgoo. Damay dem waxtaan ak Mansour ci njëkk ak teraanga, parce que Mansour bu dul dara samay bis lim ciy def su ma tëggul fii nag sawaay que balaa ngaa laax yaay wala ngay laax di joxe, laaxal jox ci ñi nga dëkkal ba pare ñu lekk balaa keneen di lekk sawaay. Mais nag bu ko keneen Alburax bëggee wala keneen bëgg ko, kooku tamit gën a indi lu ëpp li ñu teg Moodu arrangé Moodu. Ah, man de Mor dama naan ko jëlal nga dem bëri ci sawaay, lii sport la.
Mais est-ce que combat bi coowul yéen waa Parcelles du ko yàq? Maanaam man dama gis yéen ñi jege Modou Lo, d'accord ngeen ci combat bi quoi, yéen d'accord ngeen, mais dama gis yenn boy yu bëri nekk Parcelles yor seeni compte TikTok, ma gis ñuy def ay vidéo Modou Lo boo jëlee combat bi di si wéet di ci dem, est-ce que loolu du yàq combat bi?
Lii Mor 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 Mor, lii sport la, bu ko jëlee du ci wéet, man maa ngi ci kanamam sawaay.
Waaw.
Ànd ak Yàlla gën ànd ak nit.
Waaw, mais Parcelles tamit lañ bokk quoi, waa Parcelles.
Sawaay Mor, nekk ak Yàlla moo gën nekk ak nit sawaay. Ñoom ñuy wax dinañ ci wéet tey jii, ñoom bu ñooy taxaw ñooy def leneen, ñooy am soxla ñëw wax ko Modou Lo. Mor, bu ñu sonal, ñooy am soxla ñëw wax ko Modou Lo, ñooy am soutien ñëw jox ko Modou Lo. Fan la koy jëlee? Da koy sàcc ji. Day def naka su dul noonu
Waaw, ci làmb ji la koy jëlee.
ci li muy gañe ci làmb ji, ci loolu la leen dimbalee, ci loolu lay defee ay eddam.
Gars yi ñu tàppatee waale.
Mor, korité day ñëw, lu mat 100 nit di nga leen gis. Tabaski noonu, ku nekk mu bëgg la jox enveloppe, ku nekk mu bëgg la jox lii ak lii. Fan la koy jëlee?
Ci làmb de la koy jëlee.
Le travail avant tout. Nit da ngay liggéey, te man liggéey bii nii nii nii, man ku ko bëgg a xañ dama naan la ba bëggoo ko, ah, bëggoo ko laay wax. Modou Lo yorul ñeenti tànk, yorul ñeenti loxo, ñaari tànk la yor, ñaari loxo la yor. Lii day jeex. Yàlla nag bu la tàccoo feccoo dootu la tàccu, keneen lay tàccu. Te kase bi ma dégg ci làmb ji, bu ko Modou Lo ak Balla Gaye bëree, amaana mbër dootu ko fi bëreeti.
Moo ma jaaxal de kase bi, man de kase bi ma jaaxal wax dëgg Yàlla. Dégg naa kase kase ba tàyyi ci làmb nag, waaye kase bi moom c'est la première fois ma dégg ko ci làmb.
Nañ bàyyi ay affaire corona bi, ay corona. Loo wax dëgg Yàlla, loo wax dëgg Yàlla, yéene nga Modou bañ a perte couronne beeg yëpp, mais loo le travail avant tout.
Alaay Serigne Ndiaye. Je sais, moom kay xaalis bëri bi moo ko siy dugal.
Mor,
Waaw.
tey Modou Lo li mu defoon ci làmb, bu toogee ci làmb trois combats, liñ koy fay trois combats, buñ ko fayee ci combat bi, bu paree bu ko neexee mu bàyyi.
Voilà, léegi nag sept combat là, bu ci Modou Lo ñàkkee, Modou Lo mën na continuer bàyyi lam, parce que xam nga lu tax Modou Lo, on le souhaite pas il sort petit porte, bëgguñ mu génnee petit porte, parce que Modou Lo il a fait quelque chose quand même.
Lu tax? Modou Modou Modou
Doo ci mënti dégg li dal ñoom Mohamed Ndao Tyson, Ñu génnee ci petite porte dal ñeneen ñi bëgguñ moom mu génnee noonu.
Loo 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 man tey
Ah.
Nag làmb dafa yéeme nag, làmb moom souvent gars yi noonu lañ fay génnee ah.
jii loo tey jii tey ma wax la ci live bi lu mu mus a bëgg a wax tey.
Vas-y.
Li gën a sedd sama xol tey ci làmb. Làmb tey. Modou Lo daf ko yóbbu benn niveau boo xam ne.
Dëgg la.
C'est à saluer. Tey mbër boo gis bu sumee ko nga kontaan. Mbër moo gis bu sumee ko nga kontaan, nga xam ne kii liggéey na. Man tey jii dama ne man Modou Lo loolu mu réussir moo ma gënal sax couronne bu mu yor. Indiwaat na mbër yëpp, bu mbër yëpp ku ci nekk.
Non, mais ba si Balla Gaye toujours rivalité Modou Lo la. Gis na ni Modou Lo liggéey na mu gëm léegi liggéey. Balla Gaye dafa gëmoon mystique mu jëntal gi, mais dégg nga yi muy wax léegi danaan lépp làmb la, entraînement moo yor làmb, kon donc il a compris. Mais problème bi mooy.
Loo bàyyil Balla Gaye loo. Ay waay loo bàyyil Balla Gaye.
Frère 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 frère, jàpp si bàyyi ñu wax làmb rek, làmb la ñuy waxtaanee rek wallahi. Demal yow Serigne Ndiaye ki dagg na ma xamante lu war a wax.
Comprendre nga? Liggéey boobu man moo ma gënal sax couronne bi mu téye ba booy ku ci jug. Gox boo dem, gox boo dem, boo për boo tàllal micro mu ne la boo xoolee ci diw diw ba tudd ko sérieux ak ni mu respecté entraînement, loolu man dama sant ni dama jàpp ni loolu satisfaction boobu moo ma gënal sax couronne bi mu yor.
Serigne Ndiaye, si wàllu xaalis boobu nga wax, Modou Lo bu ko neexee mu sacrifier carrière am à cause de l'argent, loolu am na ci.
Non, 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 sacrifié wul carrière bul wax loolu.
Am na ci. Waaw, non. Non.
Boo nee sacrifié waaw, boo nee sacrifié, dafa mel ne mu ñëw ba ci digg carrière bi, digg carrière bi te ñun.
Non, laisse-moi pourquoi laisse-moi ma wax la lan moo tax ma wax. Non. Non, non, loolu rek du sacrifier sa carrière. Da ngay déglu ma wax la lu tax.
Waaw.
Maanaam Modou Lo bu jëlee jee Balla Gaye, c'est à cause de l'argent bu bëri bi la. Mais Modou Lo tey ci carrière ci carrière ci carrière bu doon xool carrière, d'accord naa ci xaalis bi muy jëli parce que xaalis moo koy may mu dund, moo koy may mu vivre.
Moo tax mu bëgg a sacrifier carrière. Waaw.
Ñun ñëpp xaalis lañ bëgg, bu ñu gisee lu bëri ci la ñuy daw dem. Doomu aadama mel noonu. Mais dama ne Modou Lo, man actuellement su ma nekkoon conseil am, dama koy wax ne ko laalal ma Sa Thiès.
Waaw.
Lu tax muy laal Sa Thiès? Temps yi tolloo nañ wala Sa Thiès sutul Modou Lo, te Sa Thiès dafa manqué caractère. Sa Thiès du Balla Gaye. Modou Lo mën na ko faa daan am ndam kër Double Less, buy ñëw di bërewaat ak Balla Gaye. Bu boobaa dina doon combat derby, parce que daf lay leer ne bu daanee Sa Thiès rek Balla Gaye lañ koy joxaat, ndax sénégalais ay seytaane lañ, dañuy bëgg mu dugg foofu pour jëli Balla Gaye 2. Boobaa carrière bi day neex, te Modou Lo am na pas bu mu marqué sax si psychologie gu Balla Gaye. Bu Balla Gaye ñëwee, Modou Lo mën na fa am porte. Mais actuellement Modou Lo dañ koo pare, ñoom famille boobu doon xaar. Wala déggoo li ma la wax? Nawoon fa woon.
Non, loo
Waaw.
Leer na léegi.
Loo loo ñun ci làmb lañ nekk.
Léegi Serigne Ndiaye boo àggalee foofu ma jox la la patriote.
Ci làmb lañ nekk.
Après ma waaw.
Ci làmb lañ nekk, xam nañ lépp, gis nañ lépp. Loo bi ñuy préparé suñu combat Siteu, non du sax biñ jëlee Siteu la combat boobu commencé di xeeñ.
Balla Gaye 2 Modou Lo.
Barke alxuraanu karim.
Mais Seck bëgg naa la Seck Siteu.
Dafa biiro, dafa nekkoon ci biir bi rek, mais wasinagul woon.
Ah, mu ngi doon commencé wasin, mu ngi matu.
Waaw, boobu mu ngi doon ci mbir bi du bay matul, wasinagul. Mais làmb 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 laa la wax rek, làmb laa la wax, lépp rek làmb la.
Waaw, léegi mu ngi matu léegi instant bi muy waaj a matu. Biir bi.
Mais loolu mooy loolu de, Modou Lo fi mu nekk nii fin carrière la nekk tamit sawaay.
D'accord.
Yenn at yi ndab kenn du ko ñedd tamit quoi.
Macha Allah, am na solo. Ci Modou Lo Balla Gaye combat boobu taxawee.
Kii Serigne
Tat tat tat. Léegi la patriote.
Serigne est-ce que gënul est-ce que Mor ba may ma kii Serigne tuuti man est-ce que gënul kii gënul jàmbaar mu bañ a organiser combat boobu, est-ce que du gën si yéen? Parce que boobaa di ngeen ko gën a mën a préparer aussi, di ngeen si gën a mën a pour peut-être gagner benn somme bi aussi.
Jàmbaar mun na tëgg combat bi de.